يا من له التقديم كالتمليك، عصمتني من درر الملوك. يا من له الخلق كما له الأمور، كفيتني فضلا أذى كل أمير. يا نافعا بي كل من يزور، حميتني مع درتي وزير. يا من له كن فيكون يا مليك، حميت كل هم مشقات السلوك. علمت الأعداء أني عندك، لا عندهم بشارة لجندك. صبرتني عن الحرام قبل، وفتنة الناس محت والكبل. صبرتني عن كل مكروه لدى كوني غريبا وأطبت الخلدا. صبرتني عن كل ما لا ينفع من المباحات وكنت أدفع. صبرتني على امتثال أمرك، سقت لغيري العدا بقهرك. قهرت لي نفسي قهرت لي هواي، والسوء والإدلال سقت لسواي. منك تزودي إلى الجنات بما لي اخترت.
Di ñaan Yàlla suñu borom mu nangul nu ko lépp luñ fi yéene rek suñu ci jot mu fekkale ci jàmm, dolli la jàmm, dolli la wér. Ndax ñun kat amuñu kenn ku dul yow, yaakaaruñ kenn ku dul yow. Fuñ mënti nekk sa jëmm ji lañ fa nekkal. Ñu ngi lay ñaanal fuñ toll, Yàlla defal la jàmm, defal la sutura, nga yàgg fee sax, yàgg fee sax sëñ Tuubaa. Te sag yàgg fi mooy suñu njariñ. Comme que Yàlla moo nu boole yow, ñu ànd yow di liggéey ci yoonu Sëriñ Tuubaa. Kon ni ñuy def rek mooy di la ñaanal nga yàgg fi lool lool te ànd ko wér. Waa daayira bi ñëpp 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 ñëpp, ku ñëw ak ku ñëwut, ñu ngi lay nuyu. Comme ni ma la ko waxee fee ci biir, Maram Daayo Caam moo ñu nekkal foofu. Képp koo xam ne yaa nga foofu, moo lay soññ, mooy wax ba lu ci luñ dajale ñu yónnee nu ko. Moom bi may ñëw mu ne ma nanga wax sëñ bi ne ko damaa soxla ñaan lool, na ma ñaanal. Ma ne ko bu soo Yàlla dana ko dégg. Moo Pape Thiam, Njaga Thiam, Pape Tuuti, ñoom ñëpp ñu ngi foofu, ak Mor Samb, ñoom ñëpp, ak sëñ Mor Ñang, ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaare bu baax. Mun ñoo lim sëñ Amar Jaañ, sëñ Njaga, tey suba dem naa fa, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax a baax, ñu di la ñaanal, di sàkku ci yow it ay ñaan. Sëñ Mor Jaañ Xaadimul Asnal Xadim, moom mi ngi daf bëggoon démb parewaan na bëgg a ñëw, waaye changement bi ci am rek moo tax mu ne léegi kon ñëwuma nag te maa ngi foofu daal. Yónnee na barkeeloom ne boo nee nga nuyul ma sëñ bu baax a baax, nañ fi ñaanaloon te daaw ñaan googu yëg na ko bu baax a baax a baax a baax. Ma ne ko kon nanga ko dolli ñaan, moom itam moo ne dana doon ngeen ñaanalante yéen ñaar rek, la ma leen waxoon rek, kenn ku ci ne soxna sa ñaanu morom. Waaw, kon nag na ngeen di ñaanalante ba li ngeen bëgg ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi mu nësër ko, bëgg ko Sëriñ Tuubaa àggal leen ko ni ngeen ko bëggee. Waaw, kee suñ sëriñ daara la, moom sëñ Ousmane Fall mii ci sëy bërki démb laa leen doon wax, di leen fàttali bisub sëñ Koso bi, ne leen kaamil yi ñu ci daan barkeeloo na ko kenn ku ci ne def ko. Waaw, ba ñoom ñëpp genn wàll xanaa ñu ci des bëreetul, ba ñoom ba ñoo bu soobee Yàlla kenn ku ci ne la dem ci ñoom ma wax leen ko. Waaw, addiya ji ñu liggéey mu tuuti mu bëri daal, Yàlla na barkeel, Yàlla na barkeel. Te fi nga koy def moom duñ la ko laaj ndax xam nañ ko, xam nañ ko bu wér a wér a wér a wér. Lépp lu ñu ci joxe defoo ko sa bopp, xam nañ fa nga koy def. Nee nga woon bu ngeen ma ko joxee naa leen ko def foo xam ne yàqu du fa egg. Loolee yàgg nañ koo dégg, yàgg nañ koo dégg suñu nopp. Ñu ko ciy ñaanal moom itam Yàlla yokkee leeram ci barsàq, taas ñu ci barkeem, ñu yàgg ko fee jëfal, ñu yàgg ànd ko yow ak daayira bi yëpp. Képp koo xam ne tudd ñu la itam suñu xel rek moo toll noonu, waaye su ma sañoon Njaañ gépp daal maanaam siyaara nan la bi ñëw ñoom ñëpp kenn ku ci nekk joxe, am ñu joxe seen barkeelu te yéen a woon a ñëw. Waaw, kon ko nag kii la te mënuñoo lim ñëpp, te xool doomu aadama day fattu, képp kuñ fàtte nga xam ne rek noonu la. Sëñ Bas Gay taalibe sëñ Cheikh, moom ma nga ca Afrique du Sud, moom ak penn ngaan borom jëkkëram jabaram, ñu ngi leen di ñu ngi lay siyaar bu baax. Yàlla na ko Yàlla barkeel ci barke sëñ Tuubaa, ñu yàgg la fee fekk te rafetulu fekkee. Bis bi ñu jëm nag, kenn ku ci nekk ci ñun aw sas la, ñu suñu sañoon lépp luñ fi def ñun ñoo koy def, waaye yéen rek léegi te luñ ci man soob Yàlla danañ ko def. Bis ba incha allah muy ndogo yi mooy sunu bisu sëriñ, mooy sunu bis.
Kon bis bu mënti am, ñun bis boobu amuñu bis bu ñu ko gënal, amuñu benn bis boo xamante ni bu ñu gën a fonk bul boobu. Beneen bu ñu cee teg ñu doog ko jar rek, waaye boobu mooy suñ première bis boo xam ne moom lañ am, muy ndog yi Sarsara. Te dañ koy dund fu mu toll, dañ ciy waxtaan, dañ ci teg. Jigéen ñi am na ci ñoo xam ne tàmm nañ seen teg ba matal, ba commencé waat di tegal bisu ndogu ya. Kon ñu ngi koy waajal bu baax a baax, Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, te lépp luñ ca def rek suñ borom nangul na ko. Kii nga xam ne moo yor caméra bi sama doom la, maa ngi koy ñaan di ko sàkku ñaan mu nga ñaanal ko ba bu ëllëgatee buy ñëw télévision la fi indi. Te loolu Yàlla mën na ko, te suuf si mën na ko. Li ma leen di wax rek, man dama ne man Sarsara lu ma jaaxle su ma ñëwee, su ma fekku sëñ ma tuddee suuf si lu ma fa ñaan, ma ne Yàlla dama koy fajal. Suufu Sarsara si ma fa am loo xam ne dafay nekk te ñu bëri xamuñu ko. Suuf si dong fañ na xéewal yu bëree bëri, teg fa sa tànk dong day am na lu bëri lu muy def ci doomu aadama. Loolu moom man xam naa ci dara, ndaxte sëñ ko so dama ma ko wax, mu ne ma fii de bis boo fi ñëwee loo fi ñaan mu nangu. Mooy keroog bi ñuy tabax bërëb bee moo ñu nekk fee, mun ma naa ko fekk Sarsara. Bi ma ñëwee ma tàggu na ko damay dem, mu ne ma toogal, ma toog, mu ne ma dama ànd ak ñee nga roñ brique ba mu jeex. Bañ ko roñee ba mu ne ma xanaa léegi mën ngaa ñibbi de. Ma ñàkk te weex tàll sama weexaay, mu ne ma nii ngay ñibbee ba Njaañ nag. Ma ne ko baax na, wala ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla am na fu mu ñu tegoon lool, dafa mu ñu tegoon dara nga ci wàññi, danga ko yokk, danga koo yokk. Ñii waaw. Sëñ Matar mi itam di sunu xarit, di sunu lépp, te ñooruma benn yoon. Am na foo xam ne fu ma teg mënu ma ko wax. Magam di Pape Cissé mu jébbal la doomam, kon ñooñu am na lu ñu jaxasoo yow lu rëy. Kon nag moom itam ma ngi ci Amérique, sàkku ay ñaan bu baax a baax. Moom mi itam ñaanal ko, ñaanal bépp boolu jullit bu fi ñëw ak ku ñëwut, ñëpp nga bool ñu ñaanal rek Yàlla faj suñu aajo. Waaw, jërëjëf, damay gàtt foofu, bu fekkee Matar am na lu mu ci wax mu dolli ko ci. Waaw, jërëjëf.
Waaw, xanaa sant sëñ bi rek, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, Yàlla guddal fanam, mu wéral ko. Lépp lu mu gisul woon ci wéradi bu mu ko gisati, Yàlla na wér, barke sëñ Tuubaa. Ndax dangaa nekk koo xam ne ci ñun bu ñuy wax ci yow sax duñ mën a xam lu ñu war a wax, ndax mbëggeel guñ bëgg. Ndax waa Njaañ moom ñëpp la bëgg, mooy ñi jébbalu ci yow ak ñi ci jébbaluwut. Képp ku la xam rek, mos laa gis rek, am na cofeel gum def ci yow, gum la bëgg gu wér. Xëy na jamono ji moo toll foo xam ni nit ñi niñ ko bëggee bëgg mënatuñ ko defee noonu. Réew mi moo doy waar. Na nga ñu ñaanal ci réew mu doy waar moomu ba sa taalibe yi moom mënut a ñàkk nañ ci mucc ñoom. Di la gën a dénkaat waa Njaañ, di la gën a dénkaat waa Njaañ, ndax waa Njaañ moom ñëpp bëgg sëñ Modou Kara Kosso. Képp ku xamoon sëñ Kosso rek amal na la cofeel, lu leer laa lay wax. Musuma gis kuy wax mu ne ah yéen seen sëñ bi damaa neex, loolu dama koy dégg lu bari, te loolu dafa neex ci xol. Seen sëñ bi damaa neex parce que ni mu bindoo daray àdduna ñoru ko, liggéey ak jaamu Yàlla, te ñun ñu gëm ko te xam ko. Te boo meloon ne mën noo ànd ak yow 20 at te xamuñu ko, li ñu xam ci yow moo baax ak dina yóbbu si Yàlla. Loolu dañ see kontaan trop. Di wax Ablaye mii muy li muy wax ci ñun, ci moom mii la nekk, parce que moom mooy suñu jëwriñ. Daanaka ñun li ñu war a def defuñu ci dara, moom mooy def lépp, lépp moo koy coordonné, mooy def lépp, moo sonn ci yëf yi ba mu egg fii. Bu bàyyi woon rek wala mu dellu gannaaw rek da ciy feeñ, waaye lépp mooma. Sama mag jooju xaritama ki muy wax tam nekk Amérique, xam nga ci Nicaragua bi lañ demoon, moom moo la jébal sëñ Fall moom. Na nga leen defal ñaan ba Donald Trump du leen mënal ci pexem yu bon yooyu muy xalaat. Waaw, na nga leen ñaanal bu baax ba Yàlla defal leen sutura bañ mën a fekkaat seen njaboot fii ci jàmm. Di ñaan ñi nga xam ne dañoo indi fii jafe-jafe, kenn ku ci nekk li ci nekk ci xolam ak tiisam ak njàqareem, Yàlla na ko Yàlla fajal ci barke sëñ Kosso, nga ñaanal ko ko. Yaakaar lañ am ci yow. Man nag li ma ci mën a seede mooy képp koo xam ne mës naa ko indi fii ci loo xam ak lu ma la waxut, su fi jógee la taxoon mu ñëw fi moom saafarawu na. Mën naa ko lim benn par benn, Naan diw maa ko fi indi woon, nangam la fi doon wut, jot na ci. Diw maa ko fi indi woon, nangam la fi doon wut te jot na ci. Kon loolu sant Yàlla la. Suñu yaakaar mosu fee tas, lu ñu fi mës a indi ci yaakaar rek saafarawu na. Waaw, ñoo ngi lay sant di la ñaanal Yàlla guddal sa fan, barke Cheikhul Khadim.
Ñuy delluwaat ndax xam naa ne xol day fattu, ndaxte kii nga xam ne mooy Alaaji Sarr, at mu jot moo ñu indi, bu ñu indi dañuy boole ak safoor. Tey jii dafa gont dem Dakar, moo tax mu boole ñu ak safoor bi moo ñu indi. Ñu ngi koy dolli koy ñaan bu baax a baax, Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura, ndaxte xam naa ne moom wax ndaxte Alaaji Sarr moom wax dëgg Yàlla fu mu toll mi ngi lay def na woon ren sax moo ñu indi, waaye diggante bi am lu ko gàllankoor, mu boole noo kii mu indi nu. Koy itam ñu ngi koy sàkkul ñaan bu baax. Monsieur le maire, ni ma la ko waxee woon ci biir, nee na woon dafa bëggoon a ñëw, man maa ko fàtte woo, waaye daf ne woon bu may dem nag ma woo. Bi ma ñëw fii laa ko woo, léegi dama ko mun ma ko jot. Daf ne woon bu ngeen dem na nga ma ko wax, damaa bëgg a dem ba jàkkaarloog sëñ bi. Ma ne ko wax baax na, kon nag ma comme que ñëwul nag nga ñaanal ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ci ndoge incha allah, baax incha allah. Waaw, te man mi sama pàkk ba nekk ni day ma nga xam ne woon rek, te wax nañ ko am raasé waaye àggagut. Ñu ñaan Yàlla def ci jàmm daal, ñaanal ci ba àgg ak jàmm ba mu sanc ko, moom laa bëgg de incha allah, ñu ko Yàlla defal. Baax na, jërëjëf.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana. Salaatu wassalaam ala ashrafil sayyidina wa nabiyina Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci ne sa tur sa sant. Waaye nag ci jiital rek ci nuyoo bi sahibul fadila xalifatul ham Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu yàggal ko fi te may ko wér, ay naalam ak mébétam yëpp yal na ko def ba def ko lu kawe njortam. Ñaan googu itam bu ko sunu borom nangoo, yal na ko làmb ci mboolem sati Sëriñ Tuubaa yëpp. Di siyaare waat ñëpp, waaye di siyaare Sëriñ Xalit Mbacké moom maam Cerno Ibrahim, xalif borom Daaru Muxti, koy siyaare bu baax te di ko ñaanal Yàlla sunu borom jotaay bi yàgg, sunu borom dëgëral ko, te yan bi ko Yàlla teg sunu borom jàppale ko fu mu ko bëgg a egg rek mu egg fa. Ñaanal itam nag sunu waajur, sunu maam Sëriñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ne moo nekkoon xalifa borom Daaru Muxti, nekkoon jàmbaar, nekkoon ku baax, nekkoon borom xam-xam, waaw, nekkoon ku yaatu, kilifa gu mat, mën a jiite njaboot, mën a jiite mbooloo, mën a jiite njaboot itam, ndax ak yaatoom ak dalam ak woyofam. Sunu borom dogal mu jiitu. Kon ñu ñaan sunu borom yokk ko ay leer te fa mu nekk, sunu borom dolli ko ay xéewal fa mu nekk, te ñaan Yàlla mu taas ñu ci barkeem, te njabooteem yii nga xam ne ñoom la fi bàyyi, yal na ci Yàlla teg seen loxo ba ñu matali ko yéeneem te mat ci seen yéene bopp. Ñu ngi koy siyaare, di ko siyaare mboolem waa Daaru Muxti gépp, waaye di ko siyaare tam yoonu murid yëpp, waaye di ko siyaare tam umma islam bi yëpp, ndax ñëpp ko ñàkk. Waaw, di delluwaat itam di siyaare jàmbaari Sëriñ Tuubaa, taalibe Sëriñ Tuubaa, di Sëriñ Moustapha Mbacké moom Sëriñ Saliou, moom itam doon jàmbaar joo xam ne am na taxawaay bu mag ci yoonu murid, nekkoon na sagu yoonu murid yëpp. Waaw, nit de bala nga xam nit ki rek maanaam mu làqu, waaye boo gisee mbooloo mii nga xam ne ñoo fa teew ba léegi, boo demee kër gaa ngay fa tal, loolu cofeel gu doomu aadama yi am ci moom ak yitte ji mu amoon ci doomu aadama yi. Kon Yàlla na ko Yàlla yokk leer te Yàlla wan la ko waajuram Sëriñ Saliou Mbacké, wan na la ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul maamam ja. Waaw, sunu borom fay ko liggéeyam, fay ko jëfam. Waaw, te moom itam fa mu féetewoo njabootam rek, yal na Yàlla féetale la. Waaw, ñag la woon, maanaam itam sagu yoon yëpp la woon. Waaw, yal na sunu Borom nag yokk ko ay leer bu baax a baax a baax rek, te Yàlla taas na ci barke ak mboolem nag njabootu Sëñ Tuubaa gi fi bàyyi ko. Ndax fan yii moom wax dëgg Yàlla yëf yi dafa xaw a tegaloo lool, waaye ñoom ñëpp xëy na ku lim jum, waaye ñëpp rek Yàlla sunu borom yéege leen ci seen maqaama yi waajur yi, seen maqaama yi maam yi, yokk leen ay leer ci barsàq. Ñu ngi koy siyaare ñëpp, di nuyu nag waa Njaañ gépp, di ko ci tàmbalee ci sëñ Amar ak sëñ Njaga ak mboolem Njaañ gépp rek, sëñ Mor ak sëñ Aliou ñoom ak ñëpp, di leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen ndokkeel bu baax itam ci weer wi ñu nekk di Saxbaan, di leen ndokkeel itam ci weer wi ñu jublu si incha allah. Ñaan Yàlla nañ ci dugg bismillahi rahmaani rahim, jeex ko alhamdulillahi rabbil alamin, te muy sax Ramadan mubarak. Ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax a baax, di ci ndokkeel waa ñaar Njaañ yëpp, di ñaanal mag ñi nga xam ne itam lii am tey Yàlla mi ngi jaarale woon ko ci seeni loxo, muy kóllëre gu nu amoon ak sunu waajur ba jël seeni njaboot jébbal ko Sëriñ Koso. Loolu itam njaboot gi di ko sàmm ba tey ji, at mu ne nii rek lañ koy defee. Waaw, kon ñoom itam la leen seen kilifa batale woon wanoon leen ko, loola maanaam dafa mel ne bu ñu gisatul waajur itam tey leen ko gën a jàpp. Kon nag ñoom ñoo ñee nga xam ne ñoo sabab lépp, Yàlla na suñu borom tabaraka wa taala yokku leen ay leer, xare leen àjjana, defal leen ay maqaamaat yu kawe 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 kawe, te fu nu féete woon njaboot gi rek Yàlla féete leen fa. Ñu ngi delluwaat di feddaliwaat kóllëre gi ci ñoom ñëpp ak ci njaboot yi yëpp, ñu teew ak ñu teew yëpp, ñu feddaliwaat kóllëre yi ci suñu diggante ak ñoom, waaye seen diggante waajur yi ak Sëriñ Koso Mbacké Asta Lo. Ndax ni nga ko waxee léegi rek, sëriñ moom daf leen a jàppe ay taalibe, waaye daf leen a jàppoon ay doom itam. Moo tax ku ne xam na cofeelam gu amoon ci yéen. Kon nag loola itam ñu ngi koy feddali bu baax, di ñaan Yàlla sunu borom mu guddal seen fan te may leen wér bu baax ci barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Daam, ñu ngi lay nuyu bu baax, waaw, di nuyu itam mboolem ñi ngeen àndal ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu soxna yu tedd yi, xëy na boo limee da ngay juum, waaye ñoom itam ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal sunu borom dafa leen barke fa ñuy sàkkoo ngërëmal Yàlla, Yàlla nañ ko fa am, am fa ay njaboot yu barkeel, njaboot yu sell, waaw, ci barke Sëñ Tuubaa. Sunu xol set na ci yéen bu baax, gis nañ taxawaay bu baax a baax. Yàlla fu mu tuddee góor tudd na fa jigéen, te nee na fu góor defee lu baax bu ko jigéen defee man Yàlla ma fay ko. Kon nag Yàlla na Yàlla fay leen seen jëf, fay leen seen yéene ci barke Sëñ Tuubaa. Waaw, sëñ Ablaye jërëjëf, yaa sëñ Matar, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Bu ngeen teewee rek mel na ne taalibe bi yëpp teew na. Kenn waxuma yéen ñaar sax, waaye kenn donc bu ci teewoon mel na ne léegi ñëpp teew na, ndax jamono moo xat fi mu toll, yitte yi bari, kenn amatul jot, ñenn ña nga bitim réew nekk fa. Kon bu ngeen fi desee léegi ngeen daan taxaw di ko def, léegi yéen ngeen àndandoo ak njaboot gi ñëw def ko, loola moom dama leen di wax ne mat na sëkk, waaye itam suñu xol set na ci guy. Yàlla ngeen ko yàgg jëf, yàgg na fa fekk ci barke Sëñ Tuubaa. Di yóbbante nuyu itam ko so ci sa baay, waaw, bu baax a baax, ñu ngi koy nuyu, xam naa moom itam gàllankoor ko téye, waaye moom amoon na yéen ak yitte ñëw. Ku nit gisul daal maanaam dañuy jàpp ne xat-xatu jamono, ndax dañuy wax ne jamono lu la ci réer rek xool ko ci sa bopp. Kenn ku ne ci ñun yaa ngi am yitte, yaa ngi am soxla, yaa ngi am loo war a def te mënoo ko def. Kon nag dangay wóor ne lii nga xam ne moo la gàllankoor nag, koo gisul rek jàpp ne loolu moo ko gàllankoor. Moo tax ñun dañuy rafet njort ci ñëpp, kon gisul rek dañuy xam ne xat-xatu jamono rek moo la téye, waaye xol yi moom jógu fi, ni ko sëñ Matar bi doon waxe léegi. Kon nag maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, waa Njaañ ak tund Njaañ wi li war Njaañ yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, ni ma ci jiitale kilifa rek di leen ñaanal te sakku ñaan ci ñoom itam bu baax a baax, waaw, ci barke Sëñ Tuuba. Liggéey bi itam maanaam li ngeen ci jëf man ko ak li ngeen ci yéene te mënaguñ ko lépp, yal na ko sunu borom fulandi te fay na ko mu kaw seen jot. Waaw, ndax dañuy wax ne innamal ahmaalu binniyaati, waaw, ñu ne lan wa innama li kulli imri'in maa nawaa. Innamal ahmaalu binniyaati mooy nit ki li nga man te def ko Yàlla dana koy fay, waaye li nga yéene ci sa xol te mënoo ko def itam Yàlla dana koy fay. Mooy wa innama li kulli imri'in maa nawaa. Kon li ngeen jëf te man ko Yàlla na leen ko Yàlla fay te fulandi ko. Li ngeen yéene seen xol te mënu ko tam Yàlla ngeen ko man te sunu borom fulal leen ko, fay leen yëpp ci barke Sëñ Tuubaa. Bu ngeen fi indiwoon ay milliards itam seen yéene ëpp na loolu. Te addiya dañuy wax ne du tuuti du bari, addiya du tuuti du bari. Bari Sëñ Tuubaa itam wax na ne nee na du loolu rek mooy njariñam, waaye bokk na ci ay njariñam. Addiya dana fekk fu dara nekkul mu def fa dara, dana fekk lu tuuti mu def ca barke.
Dana fekk lu bari te barke néew ci mu def ci barke. Nee na léew néew de loolu mooy njëriñ addiya, waaye nee na bokk na ci ay njëriñam. Waaw, lu tuuti mu bareel ko, lu bari te barke néew ci mu barkeel ko, fu dara nekkuti mu def fa dara. Nee na loolu bokk na ci njëriñi addiya. Kon nag yooyu yëpp yal na ko suñu borom tabaaraka wa taala dajale leen ko, sotti leen ko ba mu saawaan baawaan ci barke Sëñ Tuubaa. Ni ñu ko waxee léegi rek, xëy na kenn ku ne sa yéene ak sa yaakaar, ndax yaakaar moo mu waral lii lépp. Kon li ñuy njëkk a ñaan ci barke borom dëkk bii di Sëriñ Kosso Mbacké Astou Lo, maanaam bépp tawat wala bépp yaakaar bu fi yaakaar ba ñëw fi, Yàlla bu su borom tabaaraka wa taala tas yaakaar yooyu. Ndax fii ñu nekk day soriwul dara ci roq bii nii ci wana wi, doomi Sëriñ Tuubaa soxna Moominatu Mbacké day wàcc na fi ay kam yoo xam kenn xam nu mu toll. Waaw, mbaar la defoon foofu moo xam ne bu xëyee jàng Alxuraan rek la fa nekkoon. Waaw, dëkk bi itam moo ko tuddee Sarsara. Waaw, moo tax damay wax mbokk yi yu bari na leen kat léegi xam di wa sukkuri moom fu ngeen ko dégg maanaam dégg, waaye ku ko dégg itam te wax la sa xol, foo ko dégg rek sa xel dem Sarsara gi. Waaw, moo tax dañuy wax ne ab sàmm mën na naa ratt meew maye, waaye jàpp wëllu wala aw yëkku maye, ah borom gétt rek. Waaw, kon nag soxna moom doomi Sëñ Tuubaa moom day borom gétt. Moo tax moom damay wax ne xasida googu moom maanaam Sëñ Tuubaa mi ngi ko jaar soxna moom yi mu jox ko sëñ Modou Awa Balla, mu jox ko sëñ Kosso. Kon nag jàpp naa ne ku fi ñëw te am pas-pas ak yéene ju am toll na ña demoon Sarsara lan amoon ba di fekk Sëñ Tuubaa, ku am yéene jooju indi ko ba ñëwee la Sëñ Tuubaa defaloon ñooña dana leen ko defal incha Allah. Waaw, Yàlla na leen ko defal nag ci barke Sëñ Tuubaa. Waaw, kenn ku ne ci ñun daal bu delloo Yàlla na gis ak yokk goo xam ne wóor na ko ne nag ba mu ñëwagul nag loolu nekkul woon ci moom. Loolu lu yombal Yàlla itam Yàlla na ko Yàlla def bu baax. Waaw, Yàlla man moom dégg na lépp li nu wax ak li nu waxul, li ci xol yëpp Yàlla dégg na ko te moom mooy faj aajo yi. Kon Yàlla faj seen aajo yu baax. Te ñi ngi am njort lu rafet, jàpp ne fii de maanaam aajo bu nurta faju maanaam du fi jib. Waaw, aajo bu nurta faju jàpp na ne du fi jib, du fi jibe. Waaw, ndax fii de ci saahir rek lay wax, ba tey ay nit nekk nañ ci ay xat-xat, jóge fan dëkkoon ñëw fii ba ci ay kilifa sax ngir yitte, waaye bu ñu essayé fii rek suñu borom saafara ko. Ba am na fi kilifa gu fi mujj ñëw ci jamono yi Abdou Diouf, keroog El Hadj Bàcc ci am ñoom ak ñëpp a ñëw, waaye fu ne nit jóge na fa keroog ñëw fii ci Sarsara, jaar na Daaru, jaar na ñëpp, waaye bi ñu ñëwee ba fii de yaakaar naa ne la yoon wee gàtt gàtt bari na ci foo xam ne maanaam keroog seen aajo fii la saafara. Waaw, keroog ba ñu ñëwee ku tàllal kër rek gis nañ waa ji signé ko. Waaw, kon nañu jàpp ne aajo jooju moom faju na. Waaw, kon fii moom yaakaar naa ne aajo fa indi rek incha Allah subhaanahu wa taala dana la ko fajal na nga ko bëggee. Yal na faj aajo yëpp. Sunu xol sedd na bu baax, namoon nañ leen gërëm lool. Waaw, namoon na jamono xat rek, waaye sunu xel ñun itam nii seen xel ak seen xol du jóge ci ñun itam noonu lañ mel ci. Man Njaañ Yàlla dafa def muy dëkk boo xam ne dëkk bu ma bëgg la, dëkk bu ma sopp la, ndax njabooti Sëñ Tuubaa nga fa tëdd, ay rakk Sëñ Tuubaa nga fa tëdd, ay nit ñu baax itam ña nga fa tëdd, ba ci sorofaaw yi fa nekk. Fii dañ fi daan ñëw nekk fi mbooloo, waaye dañ fi bàyyi sëriñ bi jël seen oto te day dem Njaañ siyaare ji. Kon foofu def naa ne ñu baax nga fa. Waaw, kon nag dëkk barkeel la, dëkk la boo xam ne moom itam jàpp naa ne lu fa waay ñaan rek Yàlla suñu borom mën na ko may. Waaw, ba ci sëñ Matar Ndiaga mi nga xam ne moo sosoon dëkk ba, sëñ Njaga mi sosoon dëkk ba, waaw, Njaga Fatim Njaañ. Waaw, yaakaar naa ne ñoom lan nekkoon muy jaamu Yàlla ak liggéey rek ci lan nekkoon, ci lan yar njaboot gi itam ba léegi tey jii loolu moo fi dox. Yal na ko Yàlla jëme kanam bu baax. Waaw, yaa ngi nuy dénk Njaañ, waaye dénkoon nañ ko te ñoo ngi koy ñaanal itam li ñuy ñaan fii, ko ñaan Tuuba ak di ko ñaan Daaru, Yàlla def ko muy jàmm di sax tàkk. Waaw, xéwal yu yaatu ci barke Sëñ Tuuba. Yomb na Yàlla, yal na ko Yàlla def bu baax. Waaw, ñëw gi daal nay seen faju aajo, waaye de faju aajo waa Njaañ gépp. Waaw, ñu faju waa aajo waa Njaañ gépp, loolu yomb na Yàlla, yal na ko Yàlla def. Waaw, di soññi sama bopp itam gën a Waaw, jeex na.
Moo ko seere woon ak daaw.
Waaw.
Loolu nga doon wax léegi.
Waaw.
Dafa am seen soxna soo xam ne si ne dafa feebare woon ca àll ba. Nee na mu tëdd ba guddi ñu tegtal ko Sarsara. Nee na fu ne dem na fu mënta wér. Mais bi ñu ko tegtalee Sarsara, nee na avant muy agsi sëñ bi, nee na bi mu ne cëpp ci suuf, dafa mel ne jàngoro ji dafa wàcc yaramam ba génn.
Waaw, mu ñëwee ci mbaar mi, waaw, ci mbaar mi dafa essayer rek, nee na ay weer yoo xam ne nelawul, dafa essayer rek tëdd di nelaw. Ma ne bu ko kenn yee, mu yéen doon nelaw fanaane ko ba ci suba sax mu doog a jóg. Ba nga ñëwee loolu la wax ne man de tawata ma fi indiwoon, waaye bi ma essayer rek suñu borom saafara na ko. Waaw, Kon nag loolu Yàlla mi defoon, te Yàlla sëñ bi moom du maye di nangu. Waaw, du maye di nangu. Loolu mën na inna laa laa yuxayyiru maa bi qawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim. Yàlla lu mu la may du ko nangu, ndax am na ko moom doyoo ko dara. Waaye nag boo ko sàgganee nag moom am na fulla ak fayda, moom mën a nanguwaat yëfam. Waaw, kon nag jàpp naa ne lam fi maye woon ba dëgg ni mi ngi fi ci zahir ci baatin. Borom dëkk bi doon wax naan léegi man maanaam polyvalent la, droite la, gauche la. Droite bi bu ma ñaan tàllal loxo sëñ Tuubaa la ma bëgg mu defal ma, gauche bi su ma tàllalee loxo waa àdduna ñu defal ma la ma bëgg. Moo tax moom danaan wax ne man gauche ak droite la. Waaw, loolu daan na ko faral di wax. Yàlla du may dina ko. Kon nag jàpp na ne loolu ba nëgë ni maanaam sunu borom mi ngi ko fi def, ku fi sàkkoo daal na ko fi nit ñi doon sàkkoo, Yàlla defal la ko loolu. Sala te ba léegi ni mi ngi faj aajo yi ak di def intervention. Léeg-léeg nit dem fenn ñu xool kayitam gis ci Sarsara wala ñu gis sëñ Koso, dégg nga, mu nekkoon ci xat-xat ñu daal di koy bàyyi mu daal di jàll. Kon nam doon dimbalee ba nëgë ni ba nga ci àllaaxira, waaye maanaam mi ngi koy dimbalee. Daana wax ne itam dañuy wax ne Samba kanam mënul kanam man ginnaaw, waaye man du Samba mii, man mën naa sama kanam, mën naa sama ginnaaw. Waaw, te naan wax ne man mën naa la dimbale ci àdduna, danaa la dimbale àllaaxira. Kon nag ni mu doon dimbale ci àdduna, Yàlla na dimbale noonu ci àllaaxira. Waaw, te nit ku baax soo ko amee bu la wanee ginnaaw, dañuy wax ne bu la doon xool ci àdduna ñaari bët, bu la wanee ginnaaw ñeenti bët la lay xool. Waaw, bu ko defee nag lépp loo nekk ma ngi koy gis. Waaw, ma ngi lay ñaanal. Dafa am ku baax ku fi ñëw fanaan Sarsara, ma xëy suba dem di ko siyaare. Ñu ñëw mu ne ma sëñ Modou, ma ne ko Mbacke, mu ne ma mbaa yéen a ngi góorgóorlu? Ma ne ko ah waaw, ñu ngi jëm de, ñu ngi góorgóorlu. Mu ne ma góorgóorlu leen bu baax. Ma ne ko waaw. Mu ne ma boo amee kilifa gu baax su la wanee ginnaaw, maanaam bi muy nekk ci àdduna ñaari bët la doon, waaye bu demee foofu ñeenti bët la lay gis. Mu ne boo dee def lu baax nag, ndax da cee am wàllam, day ñaan nga yàgg ginnaawam. Soo defee safaan ba nag day ñaan nga gaaw koo fekk si, ndax la da ciy jot wàllam. Waaw, moo tax mu ne na ngeen war a góorgóorlu bu baax. Te ñoom demuñu fenn. Sëñ ma daaw bala mas na ko wax benn boobu ci xew-xew jamono yi, sëñ Modou woo ko ñëw, mu ne ko sëñ Koso, mu ne ko Mbacke, mu ne ko lu ngeen war a bëgg bëgg leen ko, lu ngeen war a bañ bañ leen ko. Ndax koo xam ne bu ngeen demoon ba gisatu leen ko ak seen i bët tam, ci leen gën a mën a taxaw asamaan boo xam ne ay sàkketi weñ rek a dox seen diggante. Waaw, foofu ma sëriñ ma daaw balla, waaw, moo garanti woon nag sëriñ Koso loolu. Kon daal fii moom jàpp naa ne incha allah taala lu fi waaye sàkku ñaan ko rek Yàlla dana la ko defal. Ànd nañ Tuuba itam, mu jël kaalaam laxas ko ci baatam, raam yëkkati kaala gi jox ko sëñ Tuuba Cheikh Saliou Mbacké. Sëñ Saliou téye ci kaala gi, mu ne ko Mbacké ñu ngi siyaare bu baax, waaye dañ doon sàkku nag nga ñaanal nu ñu nag ku nu àndal rek sunu borom defal noonu ndimbalal tey ak ëllëg. Sëñ Saliou daal jël kaala gi teg ci bët yi ba mu yàgg mu kii, mu ne ko sëriñ Koso, mu ne ko Mbacké, mu ne ku Yàlla nar sa dimbali tey ak ëllëg du la xam bay ànd ak yow. Waaw, kon nag ndokk Yàlla bi nu Yàlla boole moom. Waaw, bu ko xamee ba noppi Yàlla boole noonu. Ndax man damay wax ne ñun ñëpp na nag jot, waaye nag damay jàpp naa ñun daal ñun njabootu sëriñ Koso, maanaam jàpp naa ne suñu góorgóorloo tuuti dana am ndimbalu àdduna ak àllaaxira. Waaw, nan góorgóorlu rek te sax ci lu baax, sax ci njub, sax ci jaamu Yàlla. Ndax loolu itam daa bokk ci li nu sëñ Tuubaa ba tale woon, mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Soo xam ne bàyyi naa ne nag ñaar bu leen ko wutal ñetteel, mooy jaamu Yàlla ak liggéey, jaamu Yàlla ak liggéey. Sunu borom dellu waxaat ne itam fay saa faraxta fansab ilaa rabbika farghab. Jaam bu waxtu jaamu Yàlla jotee jaamu leen Yàlla, su waxtu liggéey jotee dem leen liggéey. Nga xam ne kon waroo génn ci diggante boobu, mooy jaamu Yàlla liggéey. Waxtu juróom bu jotee nga dem joxe ko, bu liggéey jotee nga dem ci waaru liggéey. Loolu boo ko am defee da nga boole tax àdduna ak àllaaxira. Ndax liggéey mooy tax am teraangay àdduna, jaamu Yàlla itam mooy tax am teraangay àllaaxira. Kon nag nan sax ci loolu, maa ngi koy fàttali sama bopp waxtu ne, waaye maa ngi ko leen koy fàttali te di ci amaat ndigal, ndax sëñ Moustapha Karim daf ma woo ba ma ñëw, mu digal ma ne ma maa ngi lay digal na nga sax ci jaamu Yàlla, te na nga ko digal say rak, digal ko sa njaboot, digal ko mboolem taalibe bu àndal. Ma toogaat tuuti yónnee ma ab sijaada ak der ak ub kaamil ak xasida sëñ Tuubaa. Ma xam ne nag sëñ bi la ma digaloon loolu la may fàttali. Kon loolu man defe naa sax waruma nekk ci mbooloo di waxtaan ak ñoom ba jóg te fàttali wu ma leen ko. Daal maa ngi koy fàttali sama bopp, dañ ko fàttali. Nan sax ci jaamu Yàlla, nan sax ci liggéey, nan sax ci jub te doylu. Doylu moom mooy capital. Waaw, boo doyloo rek kenn ëppaleetu la. Waaw, jamono ji nag xat na, Yàlla mooy def noonu. Jamono léeg-léeg day xat, waaye bu xat-xati amee rek xam ne yomb yomb ngi ñëw. Kon nag xat na, kon Yàlla na yomb yomb daal di ñëw, def ko ci réew mi yëpp nag. Waaw, def ko ci réew mi, Yàlla bu réew mi, Yàlla bu fi xiif am, Yàlla bu fi ragg am, Yàlla bu fi ay tawat am, na fi jàmm am rek. Waaye nag loolu la ñu koy mën a may itam, ñoo koy mën a sabab lu suñu bopp. Ndax dañuy wax ne réew mu ni moyee Yàlla lu ëpp la ñuy jaamu Yàlla, te ren bu fa jàmm Nekkee itam dafa gane si waay dëkku fa. Waaw, bu jàmm amee dafa gane si waay dëkku fa. Kon nag li may jàmm rek mooy jub teg ci siraatal mustaqim, di jàmm Yàlla te moytu lu Yàlla aaye. Waaw, loolu mooy maye jàmm àdduna, mooy maye jàmm àllaxira. Kon nag Yàlla nañu ci Yàlla xew bu baax. Boo xoolee ci àdduna bi, dëkk yi nga xam ne wala caaxaan yi gën a bëri, lu ne nga di ko fa dégg, maanaam da ngay toog rek dégg yi tuddee tremblement de terre am, ay nangami junni nit suuf xar ànd ak ay safara safara yoo xam ne comme gaz wala biteex bu nu tàngal noonu lay mel, faat ay doomu aadama yu bari. Loolu nag bakkaar yu bari mën na koo sabab. Waaw, kon nag noonu góorgóorlu baax. Loolu sax wax naa wax Sëñ Tuubaa la woon, moo ne fépp foo xam ne lan fay mooy Yàlla moo ëpp lan fay jàmm Yàlla, su fa maanaam jàmm amee itam dafa gane si waay dëkk fa. Waaw, jàmm moom ku koy bëgg rek da ngay nekk ci li Yàlla digle te bàyyi li Yàlla tere. Ndax fi loolu conséquence mën nga koo gis ci lu ne, ndax Yàlla buur la boo xam ne du dafa am pouvoir am rek lu ko neex mu digle, dafa am pouvoir am lu ko neex mu tere, déedéet. Loolu lum nu tere rek sunu lor da caa nekk, lum nu tere sunu lor da caa nekk, lum nu digal itam sunu njëriñ da caa nekk. Waaw, sàngara ku ne xam na ne Yàlla da ko tere baaxul, waaye du da ko ay nii rek bañ nga naan ko, waaye dafa am yu bari bari yu muy war a am na ay tawat ak ay feebar yu muy def ci doomu aadama yoo xam ne maanaam dana egg foo xam ne sax kenn dootu ko mën a faj. Fi mu toll jur googu ñuy wax mbaam, dégg nga, mi ci gën a gàtt noonu, fi mu toll wax nañ ne am na ci yaramam microbe boo xam ne fi mu toll 100 degré yi ndox di tàng mënu ko lakk, mënu ko rey, mënu ko togg. Waaw, nga xam ne moom itam fi mu toll dafay joxe jàngoro. Nga xam ne kon Yàlla lu mu tere rek lora ca nekk. Waaw, bu nu teree ñu maanaam bañ a def ay caaxaan ci diggante góor ak jigéen itam, gis nga conséquence yi mooy li ñuy tuddee ay sida ak leneen ak leneen yoo xam ne fi mu toll ba léegi maanaam ñoom trouvé gun sax lu ko mën a faj, ay calmement rek la. Kon loolu fekk ba nu ko Yàlla aaye du rek moom daa yor dooleem ak nguuram di ko aaye, waaye su dul lor da caa nekk nag mu du nu fegal lor ya moo tax mu aaye na ko. Dafa doon ñun ñu jaamu ko jëriñu ko dara du ko yokk dara, ñu di ko may du ko wàññi dara, ñun kay ñoo ci jëriñu wala nu lor ci, waaye Yàlla moom du ko wàññi dara. Waaw, kon loolu lépp nag na ko nit ñi xam bu baax, du rek buur bu yor pouvoiram di digle du ko neex ak a def bis bu kenn ku ne ci ñun man yaa ngay moy ay ndigalam, bu ko neexoon ca saasa rek la koy daal saafara. Waaw, waaye booy xool sax day mel ne yow defoo dara. Waaw, am na ñoo xam ne sax day naan ah nangam de bu fekkente ne woon léegi wàññi na dara, man maa ngi koy def wala diw nga koy def te wàññi wu ko dara. Waaw, fekk nag Yàlla moom daa yàkkamtiwul, ni olof yi wax rek naan sàcc bu dul raw moom jëru yàqi nelaw. Waaw, noonu lañ mel ak suñu borom. Waaw, kon nag Yàlla na Yàlla boole dimbali baax rek te Yàlla defal leen xewal yu bari, def jàmm ci réew mi, te lu mel ne feebar yooyu fi amoon tam Yàlla bu mu fi amaat mukk. Waaw, ci barke Sëñ Tuubaa nit ñi am wér, am dund, dégg nga, maanaam di faj seeni soxla ci biir ak yu biti. Waaw, yal na ko Yàlla te man am nañ ci yaakaar lool. Waaw, nanu Yàlla may rek wér ak gudd fan, ndax xéwal yi am Sénégal dafa naan ay at ci ginnaaw ku yeewoon mag ñi wax leen ko léegi dafa naan ñoom doo duñ ko mën a gëm. Waaw, xoolal Tuubaa gi nga xam ne ni ko sëñ Abdoulaye doon waxee naan am na jamono yoo xam ne sebati sax boo koy def ay nit dañ lay taxaw du ne la may ma ci ma naan, yéen a ngi xëccoo naan de du ma leen ko mën a jox lépp nag ndax dama ci wëgg samay jur. Waaw, tey bu ñu demee ba Touba am nab boo xam ne tey daanaka kuur sax boo ko gën boo ko tegoon di dëbb noonu ba yeexe rek ndox génn. Waaw, loolu xam nga kon dafa naa man loolu dafa impression lool ci sama jëm dëkk bu mel ne Touba di ci Jolof, nga xam ne diiru ba ko borom di doog a sanc nii ni fa ndox tumuranke woon ak kii mi ngi mel ne Daaru Muxti koso rek, nga xam ne ku ne dégg na ñu naan ci xottu xale yi naan boobu ndox amul dara amul. Waaye ñoom ñu toog di jaamu Yàlla muñ di xar Yàlla ba tey fi ñu toll maanaam bokk ci dëkk yi gën a neex dëkk. Moo tax dañuy wax ne ab sanc moom ka fekke woon ab sanc ba mooy xam la neexoon ci dëkk ba ak la ci naqari, waaye ki ñëw fekk dëkk bi neex ba ne moom xamul lu xewoon. Waaw, kon ndax ba ci fii ñu nekk ci Sarsara gi, waaw, maanaam ñu ko ban koy sos ña fa nekkoon nga xam ne boobu ci ay déeg ci ay siyaan lañ daan naan. Ah, léegi tey bu ñu demee fu waay tollu di ubbi sa robinet muy tuuru ngay taal sa sas di sangu, dégg nga, mel ne que ca Ndakaaru ak kii léegi. Loolu maanaam ñi fi nekkoon ñoo ko liggéey, ñoo fi muñ ba Yàlla indi fi loolu lépp rek. Kon nag loolu Yàlla na ko Yàlla jëme kanam, jëme kanam ñëpp ci barke Sëñ Tuubaa. Maa ngi nuyu monsieur le maire bu baax, nga nuyul ma ko, nuyul ma itam notable yi ak kilifa yi ci dëkk bi yëpp rek, ndax Njaañ moom Njaañu tëriñ ko solo, ndax man naa xam ne ñëpp ay xaritam la. Waaw, lii sëñ bi wax ne Njaañ ñëpp la bëgg, loolu lu wér la, xamal nañ ko sunu bopp itam. Waaw, moo tax nag ni nu bëgg cofeel gi du am moom itam looloo ko gën a dolli. Yàlla na Yàlla mottali sunu yéene ca foofa, mottali ko ci yéen, yéen itam seen yéene Yàlla mottali ko ci ñun ci barke Sëñ Tuubaa. Yàlla nañ fi yàgg ñëw, yàgg na fa fekk rek ci barke Sëñ Tuubaa. Di leen soññ itam nag ñu waajalaat bis bi nga xam ne mooy sunu bis, Te amuñu lu dul mooy ndogu yi ak màggalu Sarsara gi. Waaw, ñun ñëpp daal nañ ko waajal, kenn ku ne ci ñun nañ ko def muy sunu bés, ndax mooy sunu bés. Waaw, te borom si mu daaw bala loolu ba mu koy digal sëriñ ko solo la ko waxoon, da ko ne woon ba mu ko sante mu def ko, da ko ne na nga ko def muy sa bis. Waaw, ndax da ko def ay at, am bis bu ñëw mu ne ko sëñ ko na nga ko bis boobu na nga ko jàpp ndax mooy sa bis. Boobu kenn xamul woon wala yaakaaroon na maam sëñ bi bis bi day dajeeg bis bi nga xam ne ci lay dellu ci borom. Waaw, kon nag lam ko ne woon mooy sa bis nag, loolu moo tax sunu borom dajale ay mbiram. Ndax damay wax toujours ne màggal gi moom ñun jàpp nu ko, Yàlla sunu borom moo ko jàpp, ndax maanaam du lu ñuy xëcc di ñoddi, waaye danoo daje. Waaw, kon nag lu daje lu ko wolof wax tombe waral ay gaaf. Waaw, loolu moo tax ñu nag boole ñaar yëpp fas yéene di ko def. Waaw, daaw nag na ngeen nu ñaanal itam, ndax daaw dañoo dem ba ci bis bi, fii laa toog ba 4 heures du matin ma dugg ci biir ne naa waaj. Su ma duggee nag nekk nit ñi sonn nan, ma ñëwaat fekk ñu bari, fekk bagage rek di toog ñu bari daal di dem, xam naa di dallu ji. Ma ne ah, kon naa duggaat ci biir man tam dallu, ma jullee ba noppi léegi doog a génnaat. Ma tëddee rek maanaam lu mel ne ab liw jàpp ma, waaw, mu metti. Waaw, sàngoog lu ne def naa ko, waaye day mel ne maanaam defuma dara. Waaw, ma toog ba ci yàgg nag sama yaram xaw a soppi ko yooyu ba kii ci la ma maanaam tali daal moo waral tànk yi sax doon metti ba léegi. Waaw, waaye nag ñu ñaanal bi yoon moom nañ ci dugg ak jàmm, jeexal ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, yooyu yëpp mën naa nekk pexe seytaane rek. Waaw, ndax bëgg nga découragé wu, waaye ñun incha allah moom tant que ñu ngi mën a yëkkal benn loxo rek duñ découragé wu. Waaw, moo tax keroog bi nu bis bi bari mos a gis dañ ko day def ba léegi, maanaam ma tëju ci biir génn ma, waaye yóbbu moo sax ndog yi waaso. Waaye bi ma xëyee nag nit ñi wax ma ne daal incha allah danaa dem ba daaru def la sëñ bi daan def, dem bayti siyaare leen, dem ci barabam ba siyaare ko léegi, tàggoog mbooloo mi, ñaan Yàlla ñu fekk ko ñu fekk waat ko déwén incha allah. Yàlla kattanal moo yombalal ma ko lool ba ma def ko ba ma ko bëggoon. Nan ko daan defee nag ci jàmm ak salaam tam bii ñëw, Yàlla nañ ko defee nu rawe loola. Waaw, ci barke Sëñ Tuubaa ñu ko waajal ko bu baax. Danaa joxe ndigal itam ci mboolem mbokki taalibe bi yëpp, wax ne ku ko man bëggoon nañ wit, maanaam ku ne wit ak mbana, ndax loolu itam yenn saa yi dañ ci am ay jafe-jafe, ndax benn dañ koy abbu wala sax ñu di ko luye, waaye ñaare bu ñu ko yóbboo ba daaru ca delloosi ba lay bari yu cay manqué, nga xam ne day mujj maanaam jëlaat mbana yu fi nekkoon di ko faye, wala sax ñuy tëgguluwaat ay mbana di ko faye. Ñu ne nag jàpp naa ne daal bu nu taalibe bu nu sasoo woon ab mbana, def naa danañ ci am lim boo xam ne boo léegi buñ ko soxlaatee dootuñu ko abbi. Kon defoon ci wàllu bool yi, Yàlla bool yi moom xëy na sax di am na ñu baax, waaye moom bool moom tumurankeetu fi léegi. Waaw, te aduna organisation la rek. Waaw, yonent bi alayhi salaam dañ an nisaam nisful xayaat, nee na boo organisé rek boo doon wit 100 am nga 50%. Waaw, kon organisation mooy lépp. Loolu dëkk yu bari wala kër kilifa yu bari seen organisation egg na sax ci bâche yooyu nga xam ne moom lañuy jëlee sapon, nga xam ne moom boo duggee day mel ne ku ne ci bâtiment ak def yow, ñu bari léegi am nañ ko. Ba waa Daaru Muti yi rek bu yàggul lañ ci am boo xam ne Chine lañ ko commandé woon. Loolu lépp ñun dem war nañoo dem ba egg ba am bu matériel boo xam ne su bis bi ñëwatee dootuñu abbi kenn dara. Waaw, lépp dañ koy def, te loolu buñ ci yaakaar naa buñ ci dogoo rek lu yomb lay doon sax. Waaw, kon nag loolu itam maa ngi ciy soññ ñëpp rek, ku ko mën daal ñu ngi la ciy soññ. Waaw, ñu def ko. Waaw, am na ay bokk taalibe bi ak ay daayira yoo xam ne ñu ngi commencé indi démb rek, man am na lu jóge Touba, mooy ba ma lay wax naan kii boobu ñoom seen liggéey la doon indi. Waaw, moom te ni ñu koy waxee nii jëm ku koy wut itam léegi du da ngay indi xaalis di ko déedéet, dañoo bëgg nga liggéey mbala rek ba mu egg, mu ànd ak kubéeram ak yindeem ak kuddam. Waaw, nga xam ne wax mbane complet la lay doon. Waaw, def ko mbane yu mag nag. Waaw, di tàmbalee ci def 25 kilo ba 30 kilo. Waaw, yooyu lan noonu ko dundee. Yal na ko Yàlla yombal ñëpp. Xam na ni kenn ku ne ci ñun wala ci yéen bu sañoon maanaam da koy def dong defal ko ñëpp. Waaw, waaye nag lu baax moom moo ma ne bu ko ñëpp seqee rek mën naa woyof, te lan bëggoon lépp mën nañ ko am. Kon nag maa ngi ciy soññ ñëpp, di soññ daayira yi itam ñu taxaw te teel a ñëw. Te bu ñuy ñëw itam incha allah bu nu fi Yàlla bàyyi jàmm, ñu jàpp ne maanaam bis bi moom suñu bés la. Koor nag métti na la coono, surtout boo wooree ba ngoon nga dog moom daanaka tëdd dal rek ngay bëgg. Waaye nag ñu bari ñu ngi koy jàmbat daal, li ñu gënoon a bëgg mooy ñu fexe ba ci guddi gi ñun ñëpp ñuy bokk fanaan ci baas bi ba bët set. Te ren incha allah yaakaar naa ne Yàlla mën na cee dimbali, ndax am na doon bëggoon daaw te xëy na mën naa am mën a am ren. Waaw, mooy naal bii sëriñ ko sa bàyyi woon ci penc bi muy jumaa ji, dañ ko doon defaral loolu li ñuy tuddee maquette.
Daaw sax pare woon na, waaye nag dañ ko jotul woon a réaliser. Ñu bëggoon ko nag def ko ay image. Léegi maanaam mu architecte bi ko yore maanaam def commentaire wax jumaa ji ni mu toll ak liñ ci war a def ci matériel ak maanaam li ko war a defar ñaata la toll. Maanaam ñu def ko ba bokk julli bokk taalibe bi yëpp xam ko. Soo nag soob Yàlla ñu ñaan Yàlla mën a fexe ba tàmbali ko. Daaw lañ ko bëggoon, waaye xat-xat yooyu ma la wax moom ma gàllankoor ba tax maanaam mujj ñu ko doon def. Waaye waa ji ñëw na fi barki démb rek ba ñu ngi seet fi mu toll koo xam ne dana ko mën a def. Léegi dana ko mën a réaliser. Bu ko defee bu nu Yàlla yóbbu jàmm rek ñu mën ko fexe ba woon ko bokk taalibe yi ak soppe yi yëpp rek ba ñëpp gis ko. Ndax loolu day jëmmal maanaam bu fekkee ne wane nañ jëmm ji mu mel ne buñ ko tabaxoon ba noppi nii lay mel. Waaw, loolu def naa ñu bare bare dinañ ca gën a sawar. Mu gën rek nga wane suuf rek ne damaa bëgg a tabax fi jumaa te xamuñu jumaa ji nu muy dem ak def ñu. Waaye buñ ko wanee rek yaakaar naa ne dana nekk loo xam ne xolu ñëpp mën na cee sedd. Ndax xam nga naal bi dafa xaw a yàgg, maanaam avant ñuy def dévaluation bu mujj bi 88 def naa doon wala 89, 98, asala 88 def naa la woon, mooy dévaluation bu mujj bi rek. Boobu maanaam coût bi nekkoon na léegi 440 et quelques millions. Waaw, man ne kon xam nga kon léegi bu dévalué il faut que man léegi moom booy lim da nga ne 1 milliard jëm kaw. Waaw kay, waaw, loolu nag du liggéey bu ndaw. Waaw, mooy place sañ ko soba rek. Waaw kay, waaw. Léegi nag dama ko joxoon benn architecte pour ñu defal ko maquette. Léegi man dama bëggoon sax ñu def maquette boo xam ne dañ koy day mel ne comme dañ ko tabax, nga xam ne dañ ko teg ci taabal, ku ñëw xool ko ñu mën ko filmer. Waaye comme yi xew léegi nga xam ne maanaam mën na dugg sax bu doon ci mu dugg ci warandaay bi, dugg ci salle bi, dugg ci néeg yi, fenn fu ne mu woon na mu mel, nga xam ne sax comme image lay doon. Léegi bu ko defee maanaam loolu nit ñi dañ mën a xool ba xam ne léegi lii kat incha Allah bu eggee maanaam nii la war a mel. Bu ko defee loolu dana nekk loo xam lu am solo la. Xam nga jàkk ji sëñ bi mu ngi ko tudde woon masjidul Xubaa la ko tudde woon. Waaw, masjidul Xubaa nag mooy jàkk ji nga xam ne maanaam am nañu ko wax sax masjidul Xiblatayni, ndax maanaam yonent bi fa la doon jullee, Yàlla wax ko ne ko wëlbatikul sa kanam jëmale ko ci Kaaba gi. Waaw, parce que boobu yéefar yi dañ leen naan ñoom bu fekkoon Yàllaa leen yónni danañ leen jox seen direction bopp. Yàlla ne yonent bi foo jublu rek xibla la. Ba ca yàgg mu ne ko nag fa wali wajhaka ila masjidil haram, mu ne ko soppi sa kanam jëmale ko ci Kaaba gi. Loolu moo tax ñu julli ci Kaaba gi. Fi foo mën a nekk, boo nekkoon Kaaba gi, boo ko féete woon penku itam booy julli ci Kaaba gi ngay jublu si. Kon mooy sunu xibla. Waaw, masjid boobu nag moom la sëñ Koso tudde woon maanaam jàkk ji mu naaloon fii ci Sarsara. Waaw, yal na ko Yàlla eggale. Waaw, ñu fekk waaw tàmbali ko ba eggale ko. Waaw, da sëñ Mouraw Bala waxoon rek. Waaw, mu koy tàmbali mu ne man de dencu ma dara, waaye lu ma am danaa ko ci def, loolu ma jox itam danaa ko ci def. Su ma demee ba amatuma kenn joxuma dara, danaa dem ba ci waaxu Ndakaaru bu dafa liggéey ba jumaa jeeg. Waaw, waaye ci léegi rek la tabax jumaa yomb, waaye bu njëkkoon moom tàmbali jumaa gënoon yomb eggale ko. Waaw, ndax boobu nañ ko daan liggéeyee, nawet bu nu bayee luñ ci génne ñu dem liggéey ko. Suñu ko liggéey léegi ba loola jeex, ñu daal di yeewaat nit ñu delluwaat ci tool yi ba déwénati, lañ ko doon def. Léegi nag moom xew dafa yaatu ba nga xam ne mbooloo mën naa dajaloo rek daal di dajale ab lim boo xam ne fu mu dugg rek day daal dafay daal di am buntu bu mu fatt bu bare bare bare. Waaw, waaye tabaxu jumaa moom bu njëkk moom yombul woon. Waaw, bii nag Yàlla nañ ko tàmbali ci bismillaahi rahmaani rahiim, tegal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf, tànk yi ngeen ñëwee yi ngeen demee yëpp Yàlla na ko Yàlla def muy aw yiw, def ko muy xewal ci barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf. Waaw, adi waaw ndeysaan, waaw, bismillah.
Ne woon naa la woo sax booba.